Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Tey nag ñoo ngi fii ci daral, ñëw fii nga xamante ne fii la ñuy jaayee xar yi, ndax ku ne xar na tabaski, te tabaski bi daanaka jub si na. Ñu ngi fii ànd ak sunu baay, sunu kilifa gi nga xamante ne moom lañ fekk si fii si daral gi di Baye Bathie Fall. Baye, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Waa, ñoo ngi leen di siyaare, di jiital ci siyaare bi Serigne Cheikh Aliou Mbacké, yàlla na ko sama borom yàggal tam wér. Ñu ngi siyaare ñëpp. Ah, ñoo ngi fii ci daral Touba bu Ndindi. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Am na sécurité bu baax. Sant nañ Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba. Fi ñu toll daal, client la ñuy xaar. Waaye xar yi bari nañ. Wax dëgg, gouvernement bi it jox nañ ñu ripaas. Seere la ci seere baa ngi nii. Saako yaa nga ne.
Ripaas bi maanaam gouvernement bi ñoo leen ko Ñoo leen ko jàppale.
Gouvernement bi ñoo ñu ko jox. Waaw, ñoo ko jàppale addiyee ci daral yi.
Ci daral yi.
Waaw, daral boo dem rek am na fa. Fii ba Mbirkilaan ba Mesere, foo dem rek joxe nañ fa ravitaillement xar yi.
Ci gratuit?
Ci gratuit la, waaw, gratuitement la quoi. Wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla, sant yonent bi ci ñoom. Daral bi tamit am na garantie, wax dëgg Yàlla. Sécurité bi, gendarme yi, gis nga ko bi ngay dugg, yaa ngi seen. Gendarme yi yëpp ñëw nañ. Am na sécurité bu baax. Sant nañ suñu borom bu baax a baax. Xanaa ñaan rek client ñëw daal lañ ciy ñaan, waaye loo am tamit lu yell lu kiirit, boo ñëwee da nga yelloog sa
Ndax fii lu waay am dina am xar.
Waaw, maanaam soo ñëwee. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg fekk ku yor xarum 200 000, nga yor 100 000 bëgg koo jënd.
Koo jënd, waaw.
Kooku bu demee day wax xar yi seer na, fekk xar yi seerul, moo jënd loo seetul lu jaadu. Waaye nag am na loo xaye boo ko yoree, soo ñëwee boo waxaalee da nga am xar.
Maanaam tey gàtt gàtt tey boo indee, boo amoon 12,000 wala 13,000.
Boo defee 13,000 da nga am xar, boo defee 70 000, 90 000 da nga am xar.
Am xar.
Waaw, bu baax bu baax a baax sax nag. Waaye da ciy am ñoo xam ne dañuy ñëw yor 90 000 di waxaale xar moom boo xam ne borom 200 000 la ko jëndee. Ñu demee ca kër ga di wax xar yi dañoo seer, fekk xar yi seeruñu. Moo xool lu mu am, lu ko yé lu ko ëpp. Waaw, loolu daal mooy wax ji.
Waaye ngooñ beeg yooyu tamit cher.
Ngooñ baa ngi nii, 4200 lañ koy jaayee.
Saako bi.
Saako bii nii. Soo amee 4200 jënd ko.
Jënd ko.
Ñu ngi nii.
Waaye ripaas bi moom gratuit la.
Ripaas bi moom gouvernement moo ñu ko jox. 7 tonnes la fi indi woon. Man mii maa ko doon séddale.
Ndeysaan.
Démb si ngoon la jeex.
Mooy Jomaay ak Sonko.
Waaw, Jomaay ak Sonko, waaw. 7 tonnes lañ fi indi woon. Maa ko séddale ba mu jeex tàkk. Démb si ngoon la jeex ay 8h30. Lépp maa ko séddale sama loxo bi ba mu jeex.
Mu jeex.
Waaw, loolu ñoo ngi koy sant.
Koo xam ne mi ngi ci daral bi rek am na ci.
Képp ku ne ci daral bi yori xar rek am na. Fii ba ca fond ba, ba ca jumaa ja nële, képp ku yor xar rek am nga. Képp ku yor xar am nga. Non, bu fekkee da ngaa yor 500 xar, daañu la jox ñeenti saako. Soo yoree, waaw, ci gratuitement noonu lañ ko doon séddalee ba mu jeex.
Fii daal wax dëgg Yàlla moom xar yi bari na, mais nag njatt li moom demagul noonu, waaye nag sant Yàlla rek, ndax moom wax dëgg Yàlla soo amee 100 000 mën ngaa am xar, soo amee moins de 100 000 sax mën ngaa am xar, waaye nag moom njatt li daal moo melagul noonu, waaye wax dëgg Yàlla xar yi moom bari na moom. Waaw, xar yi moom wax dëgg Yàlla moom bari nañ lool moom.
Maa ngi dégg ci gouvernement bi ñu ne dañ leen may ci fii ripaas, muy Jomaay ak Sonko.
Waaw, may nañ ñu moom kay, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax, ndax ripaas baa ngi nii, gis nga xar yaa ngi nii di lekk, même borom nag yeeg borom xar yeeg yëpp. Borom nag yi moom amaguñ ripaas, waaye wax dëgg xar yi moom ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne am, ñi jóge dëkk ci àll ba sax ñëw fi, jox nañ leen ripaas. Wax dëgg Yàlla moom sant nañ Jomaay bu baax moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, gouvernement bi xanaa yàgg fi te wér rek, te li muy nisir suñu borom jàppale ko ci ba mu def li mu bëgg lépp ci góor ci réew mi. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal ñun, waaw.
Ah, di leen sant yéen itam nga xam ne maanaam yéen a ngi ci waar wi, ndax yéen itam tubaar fakallaahu ñu ngi leen di déglu waxtu wu ne. Waxtu bi wax dëgg Yàlla rajo bi ñi ci nekk ñëpp ay taalibe lañ. Waaw, li ñuy wax teg nañ ko ci yoon, teg nañ ko ci xam-xam, teg nañ ko ci yar, teg ko ci teggin. Kon yéen ñëpp it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jëmee leen ki ca kanam a kanam a kanam, ba li ngeen di bëgg ci liggéey bi lépp Yàlla defal leen ko. Ah, wax dëgg Yàlla tabaski gi nag, wax dëgg Yàlla ñuy sant Yàlla bu baax, doolee sant, ndax wax dëgg Yàlla jur gi bari na lool tubaarkàlla. Tey jàmm ak salaam, jàmm ak salaam am na fi, sécurité am na fi. Wax dëgg Yàlla jur gi moom ku ñëw loo tolloo danga ko am. Waaw, boo déggee jur gi dafa seer, da ngaa yor juróom bëgg fukk, lu jar fukk, waaye kenn ku ne la nga yor moom boo xoolee lu toll foofa da nga am te doo am benn jafe-jafe. Wax nga waaw, gouvernement bi wax dëgg waaw.
Jàppale goo xam ne def na ko ren. Ci maanaam saako ngooñ yi daan jar 11 000. Ren 4500. Ripaas bi mu jox leen ko gratuite. Loolu nu ngeen ko dundee ren ci?
Maanaam loolu ñu ngi sant Yàlla ba di sant président Bassirou.
Ndax wax dëgg Yàlla, maanaam changement bi mu waxoon, changement moom am na. Ah, nit ñi dañoo yàkkamte, waaye li ñu commencé gis, changement mi ngi am. Ngooñ mi wàññeeku na, ripaas bi dañ koo maye. Te wax dëgg Yàlla, te xar yi it doy na, ndax ubbi na frontière yi, xar yi ñëw nañ ak li ci ànd ci réew mi. Xar moom du manqué, incha Allah du manqué. Loolu nag doy naa sant Yàlla. Kon nañuy sant président bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom itam, Yàlla kattanal ko, Yàlla woyofal teeñ bi ci daraja Yonent bi, barke Maam Borom Touba.
Asalaamaaleykum. Yéen mbokki Sénégal yi, maa ngi leen di nuyu lu baax, di leen sant. Di sant président Bassirou Diomaye Faye. Moom daal na ko sunu borom dolli ak fan wu gudd ànd ak wér. Ndax nun daal waa Touba sant nañ ko bu baax. Xar yi doy nañ, xéewal yi baawaan na, noo ngi ko sant bu baax. Di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool nag ak sëñ Aliou borom rajo bii mi nga xam ne moo nu dimbale nu itam ba lu nu bëgg a wax ci rajo bi nu wax ko ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou kenn amut payam. Waaw, noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye nag président na doolee doolee doole dimbale doomu aadama yi. Ñu ngi koy sant bu baax. Waa Touba daal sant nañ ko, gërëm nañ ko. Waaw, non, waaw, soxna si, waaw, soxna si. Waaw, nun sant nañ ko bu baax de, wax dëgg Yàlla, nun daal sant nañ. Waaw, wallaay gis nga ko nii de, lépp ba. Wallaay, wallaay gis nga ko de. Foo demee ci dëkk bi, xar yi du jeex. Foo dem xar yaa nga fa. Ah, te Yàlla xam na ne fi mu toll nii lu ni jooy daal moom mooy ak nguuram sunu borom seetal ko la.
Mu ne heure bi daaw saako ngooñ 9000, te ren saako ngooñ 4500.
Di 9000, 11 000 sax daana ko fi jar daaw. 11 000 daana ko fi jar daaw ak tedd. Ah waay, so Diomaye kay yal na fi yàgg te noo ngi koy sant bu baax, di leen sant yéen itam, yéen waa rajo bi. Ndax wax dëgg Yàlla sant nañ leen daal.
Wallaay. Jërëjëf. Jërëjëf mbokki taalibe yi, lii moo ne woon suñu reportage bi nga xam ne moom lañ am si woon fii ci daral bi nga xamante ne mooy daralu Ndindi bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw fekk fi suñu baay yi nga xam ne ñoo nekk ci xar yi. Xar yaa ngi nii fees na dell, macha Allah. Te lu ci gën a neex mooy ñu ngi may xamal ne ma daaw saako ngooñ mu ngi doon jar ba 9000, 11 000. Ren saako ngooñ ñu ngi koy jaayee 4500. Encore ñu ne ma Jomaay ak Sonko dañ leen a may fii ripaas yoo xam ne gratuit. Képp koo xamante ne jaaykatu xar nga rek, jot nga ñi 4 sacs ripaas ak yooyu yëpp ci biir daral gi. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax gouvernement bu bees bi. Lii moom ab cant la. Yal na Yàlla gën leen a yombalal, gën leen a dëgëral te saxal leen ci réew mi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.